برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci TuneIn rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.
Mbokki taalibe yi, mbokk yi daje fii tey, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu àq, ñu ngi leen di bal àq ci bis bu tedd bii nga xam ni mooy bisu Korite, bis boo xam ni dañ doon woor weer woo xam ni sunu borom moo ni ku ko woor na ma ko bëggee, sunu borom jéggal la say bàkkaar, ubbi la kër ci àjjana. Yàlla na nu Yàlla jéggal suñu bàkkaar te ubbi suñu bunti àjjana te jënd suñu bunti safaan. Mbokk yi, ñu xam ne bis bii nag bisu feet la, waaye bis la boo xam ne itam sallallahu alayhi wa sallama sunna la ci moom ak mbooleem ñi ko gëm te topp ko te di ko roy. Suñu waaja si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul nekkan loo xam ni bi mu nekk ci tukkib géej gi sax musu koo wute benn yoon, doonte doon na wéet mel moom rek, waaye teewul daana ko def. Kon nag nañu xam ni sunna sunu feddli la soo xam ne ku ko war, ku ko man, war ngaa ñëw ci jullikaay bi julli. Mbokk yi, nañu xam nag sunna Korite dafa xaw a naaj, bokkul ak sunna Tabaski. Ba tey jii ku tedd ki muy ak Seex Muhammadu Muntaxa 10 heures la joxe woon ñu julli ko ca jumaa ju mag ja. Loolu moo tax ñu yéex a ñëw, doon xaar waxtu yi mu jot. Waaye Tabaski ak Korite noo wute. Tabaski mooy xaw a gën a teel tuuti, Korite sunna si dafa xaw a naaj. Loolu nañ koy bàyyi waale xel. Loolu rek moo tax ñu doon jëfe ndigal li. Mbokk yi, nañoo xam ne weeru koor day dem na, waaye jëf yu baax demut. Nañoo xam ni itam képp koo xam ni da ngaa yaakaar ni ci weeru koor rek nga war a jaamu Yàlla, sunu boroom moom dafiy nekk koor, dafi nekk budul koor. Yàlla moom ba mu nu bindee ñu ne wees génn ci àddina ba kara ñuy wàcc ab liggéey, lépp luñ fi def ci lu baax dañu ko fay, waaye luñ def ci lu bon Yàlla dañu ko fay. Kenn ku ci nag, mbokk yi, na xool fi mu teg tànkam, na xool li mu def, ndax bëgg na ko ca fekk wala bëggul ko ca fekk. Lépp looy def nag bëgg nit ña fekk la ca, loolaay lu baax. Waaye lépp looy def ni lii def moo fi diw fekkoon, xamal ni loolu baaxul. Mbokk yi, li may njëkk nag ci xutba bi mooy lëla xew ca bitim réew, ca fële ca Palestine, muy suñ ay mbokki jullit yoo xam ni, mbokk yi, dafa mel ni aada la ci koor gu nekk Israël dal seen kaw. Mbokk yi, ñun ñëpp gis ngeen koor gii jàll rek la fa Israël mujj a dugg, fekk leen seen jàkka yi ñuy naafila, ñu tiira leen ay bal, di leen rey, di leen xoqatal, di leen dàq ci seen jullukaay yooyu. Mbokk yi, jullit yëpp koosala baroo seeni loxo, kenn àdduwut. Ak njulit nag du rek wax na ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, déedéet. Ak njulit ba nga duggee ci diina ji da ngay appliquer sart yi lii wane ni kii ab julit la. Waaye rek gëm naa bokk sa roq, mbokk yi, loolu du njulit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kara bi arab yi ñëwee ni ko aman naa, da leen ni qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Nee leen rek dugg nañ ci diina, waaye nag appliqué gu leen lislaam. Bis bu ngeen ko appliqué nag moo doo nga xam ne ay julit ngeen te it ñu gëm Yàlla ngeen. Ñun nag, mbokk yi, léeg-léeg nga xam ne at mu nekk mu xew ca Palestine, ana lu mën a tee ginnaaw ñoom weeru koor rek lañ koy def, ñuy fexe ba di leen saytu, fexe ba jullit àdduna bépp booloo weeru koor wu ne, donte dañ fa yebal ay armée yoo xam ni Israël dootul daw mukk ci kaw Palestine. Mbokk yi, loolu mat naa jóg de. Ay jullit lañ comme ñun de. Te nag Sëriñ Tuubaa mi yaakaar dafa xam ni wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, bu leen noonoo képp ku ngeen gisate mooy ashadu an laa ilaha illallah, bu leen ko defum noonu. Na ngeen ko jàpp seen mbokk, na ngeen ko jàpp seen xarit, na ngeen ko jàpp seen soppe. Te ñoom suñu mbokki jullit lañ. Kon mbokk yi, loolu xam ngeen ni ne waral nga caa wax. Mbokk yi, gis ngeen fële ca Soudan ba tey, jamono jii may wax ak yow, bal yaa ngay soqi, ña ngay rayante. Barki démb rek 400 nit dee na ci te taxawagul. Mbokk yi, ñu ñëpp ñu koosal baro suñuy loxo.
Mbokk yi, lii lépp nag du dara lu ay jullit yu yàccaaral, ay jullit yoo xam ni kenn yéenul sa morom jàmm, ay jullit yoo xam ni soreewul ak yahud yi, soreetul ak nasaraan yi. Ndax itam la yonent sala sa wax ne bu ñu demee ba aaxiru samaan di ngeen dem ba di topp siif yi ak nasaraan yi, ba bu ñu doxoon dugg ci paxum mbëtt sax ngeen fekk leen fa. Foofu lañ toll mbokk yi. Day mel ni ñun jullit yi tekkeetuñ dara ci kaw suuf. Mbokk yi, ab jullit nag day bokk ak mbokkum jullitam lu mu bëgg, bokk lu ñuy bañ, bokk lu ñuy fexe, bokk lu ñuy nas, bokk lu ñuy nëcce. Moo tax alxuraan waxa ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ngeen moy, na ngeen téye, na ngeen di katiiw, na ngeen di tarawlis buumu yàlla bi te bu leen ko bàyyi muy dog. Mbokk yi, dañu xam ne ay jullit lañ de, ndax suñu borom dafa wax ni yéen nit ñi dama leen a bind, def leen ngir ay giir, ma def leen ngir ay population, ngir xamante. Mbokk yi, yàlla bi mu nuy bind pour ñu xamante, bëgg ñu jariñante moo tax. Suñu mënta jariñante, xamante bi jëratu ko mbokk yi. Mbokk yi itam da ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook saxaaba yi musuñoo def lenn lu lañ caa diisoo. Mbokk yi, ay jullit dañuy diisoo, ay jullit dañuy waxtaan, di nasandoo, di niccoondoo, mooy tax ñu xam fa du jëm. Wa amruhum suuraa baynahum la alxuraan wax. Waaye itam mbokk yi, dañoo xam ni ñun ñi nga xam ni ay murit lañ, foofu itam des na fi àddu. Ginnaaw bi ñu waxee ci jullit ba pare ak ñi ni woo ay kilifa yi diine. Mbokk yi, kilifa day du ci sant, kilifa du ci askan, kilifa jikko la ak jëf. Sëriñ Tuuba alxuraan moo ko jëkk a leeral. Alxuraan dafa wax ni bis ba nga xam ni te leen peese jëf ya, foofu amul sant, amul askan, amul sant, amul askan. Ku say jëf diis ci lu baax, yàlla fay la lu baax. Ku say jëf diis ci lu bon, ñu dugal la safaan ba. Yàlla ñu ci yàlla musal. Fa isaa nufixa fi suuri fala ansaaba baynakum la yàlla wax. Bis bu nu walee bufta bi, amul kii nii la sant, amul kee nee la sant. Ki jëf lu baax dugg fa ñu baax ñuy dugg, ki jëf la neen dugg fa ñeneen ñuy dugg. Mbokk yi, bokk ci askan te jëfoo li ñuy jëf taxut a baax. Yàlla dugal na soxna si yonantu, yàlla dugal na ko sawara. Doomi yonantu yàlla dugal na ko sawara. Te ñooñu loo nit kawe kawe kawe, yonantoo la gën a kawe. Kon nañu xam ni nit ki jëf lu baax rek moo am solo. Bu kenn tiitaroo bokk ci ay maam ak nangam ak nangam. Ab sëriñ nag, sëriñ Tuubaa cee waxan, dafa waxan ni yéen murit yi, yéen taalibe yi, bala ngeen a duggat ci sëriñ mu doon seen wasila, na ngeen ko saytu, na ngeen ko tànn. Wa'tabir rijaala qabla sohba laa tusaahib xumran aw saa raxba. Ab sëriñ du rek kii mooy saa sëriñu bàyyi ci laay jébulu, kii mooy saa sëriñu maam ci laay jébulu. Sëriñ Tuubaa moo wax ci Masaalikul Jinaan ni sëriñ bi na nga ko saytu, na nga ko xool ba xam kii mën na laa yóbbu ci yàlla wala mën laa yóbbu ci yàlla. Su la mënee yóbbu ci yàlla, nee ko katiw jébulu ci moom. Su fekkee xam nga ni kii tënew la, bàyyi ko ba ni ko ñukk te dem ci ko xam moo la tane. Loolu sëriñ Tuubaa waaye nee waxul aw sant de. Loolu mat naa bàyyi xel, ndax jamono ji daa yàqu te day bari ñu koy woot te nurul ko. Te mbir yi du sol ay jasneer, sol wut ay 4x4, tegale ay immeuble, ay R+4, R+5. Loolu du sëriñ. Bu njëkk Cheikh Mamadou Fada Mbacké bu ñu koy fekk fii ci këram gi ab baraag la woon, te lu mu wax yàlla nangu. Cheikh Mamadou Moustapha noonu la meloon, mboolem doomi sëñ Tuubaa noonu la meloon, Cheikh sëñ Tuubaa yëpp itam noonu leen meloon. Kenn ku ci nekk fa nga dëkk woon néegum ñax la, waaye bu nit ñëwee ni la nangam laa soxla, booy ñaan suñu borom di nangu. Kon nag foofu la ñu war a teel suñu tànk. Waaye mbir yi du ay 4x4, du ay jasneer, du ay nangam ak nangam ak nangam ak kër yu rafet. Léegi nag jamono yi yàqu na ba nit ñi sax booy jébbalu rus ngaa jébbal ci sëriñ boo xam ne néegum ñax la dëkk. Foo ko teg, foo ko teg? Ndax sëñ Tuubaa moo la digal loolu. Mbokk yi, mbokk yi, sëriñ Tuubaa nekkutoon foofu. Te itam moo wax ni fa sayxu laa yuxaalifu al Mustafa fa man naha amral murabbin tafa. Sëriñ Tuubaa nee na ab sëriñ du wuute mukk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Na yonent bi melal rek la sëriñ war a mel. Mu ni képp koo xam nag sa sëriñ mel na noonu, boo koy topp rek di jariñu. Waa ku sa sëriñ mel na ne nit, boo ko toppee du tax nga jariñu. Kon mbokk yi, nañu xam ne ab sëriñ daf koy tànn. Ñoom sëriñ si yàlla lañ leen toppe. Suñu mënta yóbbu ci yàlla, nañu bàyyi suñu bopp ñu ngoy ci Seexul Xadiim. Ma ni toppeewuñ leen àddina, yàlla lañ leen toppe. Suñu mënta bàyyi ñu ànd ak ñu yóbbu ñu ci yàlla, nan nu bàyyeeg sëriñ Tuubaa doy nanu. Loolu na leer. Kenn yaakaaroo fi kenn àddina. Sëñ Jóob mi ma jàkkaaroo tey, ab sëriñam joxeelu ko dépasse. Man mii di wax ak yéen, soob sëriñ joxeelu ma dépasse. Maa ngi jox sama dépasse kër. Kenn ku ne ci yéen yaay jox sa dépasse kër. Kon xam nga yaa ko war sa sëriñ sa kër.
Kan moo fi yaakaar ab sëriñ sa kër? Amut. Mbokk yi, kër gën leen yaakaare ñoom nañ ca góorgóorlu. Te kër àddina gii nag, mbokk yi, ñu xam ni yaakaaru leen kër àddina, kër àllaaxira leen yaakaare. Loolu daa mat a bàyyi xel. Yow mi di taalibe itam, mbokk yi, kenn ku ci ne ci ñun naa xam ak taalibe. Sëriñ Tuubaa noonu na xaddul iraada bi xawli saada tal kur muriidi ma alay haada summa rujuu'i ila al muxtaari qabla wusulihi kal irtidaadi. Sëriñ Tuubaa nee na dëgg-dëgg murid mooy murid boo xam day bàyyi aada, murid bu bàyyi aada jëm ci Yàlla, nam na bi ci boroomam. Mu ni kat ndax kat nit balaa bëgg a am ngërëmal Yàlla, force mu bàyyi aada te ngoy ci boroomam. Am na ko di wax Sëriñ Adama Gueye, bokk na ci ñi njëkk a jébal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mosa koo dénk, da ko ni: haasa yaa Aadamu yaa muriidu in kunta nuura rabbina turiidu fadum ala abidi rahmani wala takun min abidi niswaani, fadum ala ibadati rahmani wala takun min abidi niswaani. Yow Sëriñ Adama Gueye laa waxal, te mooy taalibe bi njëkk a jébal ci moom. Maa ngi lay dénk, soo bëggee leeru Yàlla, soo bëggee am ngërëmal Yàlla, soo bëggee àgg ci Yàlla rek, waaye Aadama jaamul Yàlla, waaye bu bokk ci ñi nga xam ne di jaay jaamu saytaan, muy jaamu jigéen ak topp ngërëmal jigéen ak topp ngërëmal saytaane. Kon mbokk yi, nañu xam ak taalibe day dox ci li Yàlla digle, di moytu li Yàlla tere, su bëggee am ngërëmal Serigne Touba. Serigne Touba day bari waa na ñoo xam ni lu xew ci yoon yi loo xam ne amutoon, ndax yoon yi léegi boo gisee dañu koy dóor a martu rek. Yoon la woo xam ne kenn ku ne da ngay dóor a martu ba fexe ba jàll. Même association yi ngay dégg yi ci ëpp ay dóor martu la, ay sàmm nangam mag ñeeg ànd nangam ak nangam ak nangam yi ci ëpp. Booy xool ñi ko jiite dañ leen a xamul, ñu bëgg ñu xam leen doom. Ndax booy xool da ngay gis luñ ca war a addu war caa wax ci yoonu sëñ bi te duñ ca wax. Bu ma jógee foofu nag, mbokk yi, ma dem ci kuréel bii ñuy wax Jamra, nga xam ne kuy dégg suñu waxtaan ak suñu émission di nga dégg ñu daa leen jaajëfal, di leen gërëm. Waaye kuréel boobu nag danoo gis ku ko jiite fan yii mu dugal ci ñaar ñoo xam ne xaw na noo jaaxal. Ñaar ñu nu jaaxal, yéen ñëpp xam ngeen ko, ñoo xam ne kuy saytu Jamra xam ngeen ni am na ñaar ñu dugal ci Jamra ñoo xam ni xawma lu leen fa dugal, waaye diine taxul ñu dugal leen fa. Nit nag bu fekkee da ngaa taxawal ab kuréel ni diine moo tax may sàmm kuréel bi ak diine ko tax a jóg ak sàmm ndonoy mag ñi rek, waaye kon ña ngi koy dugal na doon ñu jàng alxuraan, ñu jàng diine, mën a gindee aw nit, mën a convaincre nit ñi ba nit ñi mën a dugg ci lislaam. Waaye ab fecckat, ab waykat, am ndagar wala kat, ab saagakat, ku ñàkk ay teggin nga jël ko di ko daggal aw carte ci ni ko membre sangam ngay doon ci kuréel bi, loolu ne jaaxal la. Ku dégg sama émission bi jàll, yaakaar naa ni kara àddunaa ca ba tudd seeni tur sax. Kon mbokk yi, ñi jiite Jamra ña ngi wax ak ñoom, buñ ñu fontoo, gëmuñu leen, ñun mag ñi leen gëm ak Seexul Xadiim ak lislaam lañuy dund. Bu fekkee taxaw na ab kuréel di ca def lu baax, ñu di leen ci jaajëfal, jëkk baax ñuy gis ca kuréel ga luñ xamatul, den leen ko wax. Ñoom waa Jamra nañu xool ñi dugal ci kuréel googu di Jamra. Mbokk yi, dëkk bii di Touba Almahrusa, dañoo xam ne Serigne Touba daa wax ni Touba di sunu borom sàmm na ko. Mbokk yi, Serigne Touba néewul Touba Yàlla de ko sàmm de, day Yàlla sàmm na ko ba noppi. Kon nag képp ku fi nekk dee def li lépp ak dëkk bi. Mbokk yi, ku fi nekk Yàlla dogal nga yor fi ak njaboot, sa njaboot gii na nga leen yar, na nga leen jàngal diine, na nga leen jàngal alquran, jàngal leen luxa arabiya, jàngal leen ban mën a xam seen diine. Ndax mbokk yi, lii raam day ca ñab ba la jëm, te kenn ku ne xam na ni ndaw ñii ngeen di gis ci télévision yi ñuy ndagar wale, ñu leen tëggal ñuy fecc, di leen tëggal ñuy sabar, bu fekkee sunu doom yii yaruñu leen, jàngañu leen, foofu dong la ñuy mujj. Te nag na ngeen xam ne kenn ku ci ne ci ñun sa doom ji ab sàmm la ci yow. Sunu borom dani wa wasaynaa, bul yaakaar ni sa doom ji yaa ko moom, Yàlla mayu la ko de, dana koo dénk. Wa wasaynaa la wax, wa wasaynaa al insaana bi waalidayhi xamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Yàlla nee na sa doom ji dama la koo dénk, mayu ma la ko. Ki la Yàlla dénk rek, defal ci moom li na sant ci moom, ba mu koy jëlaat ci yow fekk lam na sant def nga ko. Waaye nag bëgg ngërëmal ndey, bëgg ngërëmal maam, ba tax bu ne boo nee hee maamam wax nga bàyyi, boo nee hee yaayam wax nga bàyyi. Mbokk yi, du noonu de. Kenn ku ci ne sa njaboot na la ci sa yaayam mere, na la ci maamam mere, ngir nga bëgg ñu jaar ci yoon. Su ëllëgee itam soo leen yaree ci yoon, boo fi jógee ñu lay ñaanal. Nit ku nekk bu faatoo, ñett ñii rek moo koy fekk ci ay jëfam, leneen lépp day dog. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne waladun saalih, doom ju baax joo xam da nga koo jàngalan, tarbiya ko, bàyyi ko ci àddina. Nee na boo faatoo ñaan comme lay ñaan day fekk sa bàmmeel. Ñu ne ko ak lan? Mu ne ak itam ilmu ña taxaw bi, moo xam nga bindal ab téere wala nga waxat ay kaset wala ay vidéo nit ñi ci jariñoo, ku ci mel ni Serigne Samba, Yàlla ko Yàlla yërëm. Ah, mu ne ku mel noona su boobaa itam loola da koy fekk ca bàmmeelam.
Ñu ne ko ak ban? Mu ne ak sadaxa jaariya. Sadaxa jaariya mooy lu mel lan? Lu mel ni bënn ab teen wala bënn ab forage wala def loo xam daal nit ñi mën caa jariñoo. Jëkk xool koñ bi amuñu li ñu bëgg, nga wutal leen machine wala nga wutal leen nga yooyu yëpp ay sadaxa jaariya la. Yooyu yi la yonent bi ni ku fi jóge ñett yi rek moo la fay fekk. Mbokk yi, kon nañu jàngal suñu doom yi, jàngal leen diine te bañ rek da ngay gis ko naan njàngum alxuraan mi, njàngum arab mi mënta kii doom, il faut dama ko dugal français. Loolu dama ko dugal français, est-ce que njàng mi dadul métier? Est-ce que du métier, mbokk yi? Te itam waxuma la sax li ci nekk ci métier, waaye bu métier mi jàllee da nga ci am fay ak sunu borom subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa nee na: wa haysuma yubasmilu sabiyu fii maktabin yuktabu lahu aliyu wal walidayhi wa liman yuallimu baraatun min naari fa tax na mu. Sëriñ Tuubaa nee na saa yoo jàppe sa loxol doom yóbbu ko ci jàngalekat bi, kii jàngale diine laa wax nag. Sëriñ Tuubaa nee na buñ ko jàngalee bismi bismi rek, Sëriñ Tuubaa nee jéggal nañ ko moom mi nga xam ne mooy tuutànk bi, jéggal waajuram bu jigéen, jéggal waajuram bu góor. Nga lànk nag yow doo yóbbu sa doom ci école yi ak ci daara yi, foo ko teg? Mbokk yi, buñ jógee foofu ñu wax tuuti nag ci politicien yi, foofu lañ koy tëjee. Mbokk yi, réew mii di Sénégal, kenn ku ne xam na ne réew mu jaxasoo la, te dara jaxasewu ko loolu état bu nekkul ci dëgg te kenn wax ko ko. Mbokk yi, xam ngeen état bii fi nekk, kii di président de la République, ku ko gën a cuune ci kaw suuf gisee su ko te kenn wax ko ko, ñi ko ko war a wax waxuñ ko ko. Mbokk yi, ku jamono teeg nit nag muy def lu dëgg, jiite aw askan te woo ko ko, bu ëllëgee na la leer sunu borom Yàlla taxawal ko yéen ñaari kilifa ya ngeen layoo askan way doog a ñëw. Te itam sunu borom nee na: waqifuhum innahum mas'uluna, na ngeen leen taxawal, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci ne ci ñii jiite woon danaa leen laaj ba xam nun jiite woon, nun leen jiite woon. Mbokk yi, ku xalaatu bis boobu rek lu neex defal. Xam ngeen ni Sénégal metti na, xam ngeen ni dund bii ngeen doon dégg tey ñu ne wàññi nañ ko, kenn ku ci ne ci yéen ñi ay borom kër xam ngeen ni dund bi wàññeeku wut. Tey la nga doon jënd saako ceeb daa yokk, la nga doon jënd bu doo diw daa yokk, la nga doon jënd kilo suukar daa yokk. Mbokk yi, ana wàññeeku ko? Dama leen koy laaj, ana wàññeeku ko? Nañ ñu ko wax. Mbokk yi, bu ñu politique askan wi, askan wi kenn moomu leen. Askan wi dañoo jàng, dañoo am xam-xam, te dañuy xalaat. Nit ki nag boo yaakaaree ni mu ñëw ci yow di sukk ay bëti wóomam noonu la am xelam sukke, da ngaa dof. Te it réew mi ñu nekk, koo yaakaar yaa ko sunum xel, wallaahi asim am xelam romb na la. Loolu mat naa bàyyi xel. Politiciens yi nag, li ko daay ci président de la République, ministre yi mu àndal ak ay député am ak ñëpp ay cuune lañu. Ndax itam mënoo yor ab réew di jalgati te ku la tudd nga tëj. Mbokk yi, ñaata ndaw ñoo nekk ci kaso yi? Ñaata ndaw ñoo nekk ci kaso yi? Wax naa ba tàyyi leen, ndaw yi nekk ci kaso yi, bu ñu leen wutaloon génn leen ci dëkki àll yi, maanaam yóbbu leen ci àll yi, ci suuf àll yi, tabaxal leen foofu ay kaso, ubbi leen fa ay forage, di leen fa bayloo bayum dër, wallaahi asim kon nit ki bu duggee kaso bay génn dina mokkal métier ci biir kaso ga, ba pare itam dana am lu mën a jàpp dootu dugg kaso. Di nga fu doy Sénégal ñi nekk ci kaso yi mën noonu yor réew mi. Wax naa ko ba tey, waxtaan naa ak ay kilifa sax ni leen ñi nekk ci biir kaso yi buñ leen orienté woon, tabax kaso yi ci àll bi, ubbi leen ay forage, bayloo leen ay mbay ndoor, ñooñu mën nanoo yor réew mi te kenn ku ci ne boo génnee dootoo def na yóbbu kaso. Waaye ay ndaw tëj leen de solution. Ndaw yi réew kenn du ko tëj, ndax ndaw yi gul waaye itam ñooy góor ëllëg. Ku mel noonu nag nga yaakaar ko, nit ki du yaakaar nit ba pare di ko tëj. Mbokk yi, président de la République mii lim nekk du dëgg, koo ko wax du dëgg, koo ko waxul du dëgg. Ñun nag na ko leer ne bu yaakaaree ne ragal nañ ko wala mën nanoo xuux wala mu xuppuñu wala mu xëppuñu ba duñu wax dëgg, toujours ba wax leen nay tey dem kaso ga ak toog sama kër laa yemale. Bu ma naree nekk ci réew mi te du ma wax dëgg, sunu borom faat maa ko gënal, xalaatuma ko, yaakaaruma ci kenn itam ku dul Seexul Xadiim, du keneen. Waaye mbokk yi, nañu xam ne ñii jamono te président de la République war nañ koo xamal ni ko askan wi sonn nan, askan waa ngi dee. Bu fekkee rek yaa ngi war say kat-kat di lekk sa lu neex, di dugg su neex, ay climatiseur di la wër, nga yaakaar ne noonu la askan wépp mel, da ngaa dof. Askan waa ngi bëgg a dee. Ku ko ko wax ñu ngi bëgg a dee, ku ko waxul ñu ngi bëgg a dee. Waaye itam li mu waxan ni ñaari mandat képp lay am ci réew mi, ñaari mandat képp, audio yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, ñi ànd nag moom la ñu waxan ñu ngi koy dégg. Kon rikk waay ngir jëm Yàlla, nit day su dee ab julit la day wax dëgg, du wor. Su dee ab murit nga waxi nopp, rawat na nga ne as gor la. Gor nag ñëpp nee gor ca wax ja. Rikk waay bu mu nax askan wi.
Mënu leen a nax, waaye di leen jéem a nax. Bu fi jéemee posé pour troisième mandat, wallahi asim dina taal réew mi. Te kenn ku ne ci ñoom bëggu réew mi tàkk. Yéen ñëpp yam, kenn bëggu réew mi tàkk, ndax réew bu tàkkee luñ foogul mën na ca am. Kon mbokk yi, ñi jiite te nekk ay kilifa yi diine, nañu woo président na si Abdou Ahad Mbacké daan def. Am na loo xam ne boo koy waxal ci suuf da nga yëg baa nga wax ko ci kaw ñëpp dégg. Si Abdou Ahad da daan woo di wax ko ca kaw ñëpp dégg, ñoo xam ñun fi ñu féete. Si Abdou Aziz da baax noonu la daan def. Mais nag ñun bu ngeen dee wax ci suuf it ñun xamuñ ci dara, yéen kilifa yi. Kon da ngeen a war a wax léeg-léeg ci kaw ñoo xam ne président mi li nekk du dëgg. Bu ko defee ëpp soobee itam, ñoom itam bu ñu taar réew mi, réew mi ñun ñëpp fi bokk nekk, nañu maslaa. Waaye itam maslaa nag ak koo xam ni itam daa lànk du yomb, waaye du tee nag dañ leen digal ñoom itam nu ñu mën a fexe ba askan wi bëgg leen, nu ñu mën a fexe ba askan wi topp leen, te duñu taal duñu yàq, moo gën. Kon mbokk yi, foofu mooy fi nga xam ne fi leen war a tëye suñu kàddu. Di leen sant bu baax nag, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen xamal ni ñu ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekkaat ko déwén, di ñaan ak Cheikh Mouhamadou Mountakha gën fee yàgg, Yàlla may ko wér, ndax moom de dama koy wax ni sag yàgg suñu njariñ la, ndax day nit ku baax la te bari waana ci ak xalifaam bi mu toogee yu xew yoo xam ne nee naa ku doon moom mënoo ko régler, ku dul woon moom rek mënu koo régler. Kon ñu ngi ko jaajëfal moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan Yàlla mu gën fee yàgg lool. Waaye itam di ñaanal nag kilifa barab bii nga xam ne fi leen daje, muy Serigne Dame Sall, di kilifa gu mat kilifa, di koo xam ne itam kilifa du sàkk boppam, Yàllaa koy sàkk. Te it nit ki soo bëggee noppalu, kenn ku ci nekk ni ko Yàlla def na la neex, soo ko defee rek da ngay noppalu. Waaye nag xëccanteeg di ratay mbaggat, damay def lii ak moom du nangam ak yooyu yëpp day indi ay coow rek. Gëmal li nga gëm, bàyyi keneen ak la mu gëm. Kilifa nag sàkk loo am Yàllaa ko sàkk. Moom mii day ñu ne diine rek lañ xam ne moo ko ñor, ndax barab bii tey bi mu ko jëndee maa na ko jox ak njabootam, Yàlla la ko jox. Barab bii ci wetam jënd na ko, ci jàkka ji la bokk. Kon loolu yaakaar naa liggéeyal Yàlla mënta paase loolu. Kon Serigne Dame Sall, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla taxawaay bi yàgg, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala itam sàmm la, sàmm la sa njaboot, aar la bi jeey seydi wujud. Di sant nag mboolem ñu fi teewoon ci jullikaay bi ñëpp.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.